Sëriñ bu mag.
Leen ndokkeel bu baax.
Sëriñ bu mag.
Am na laa ñëw.
Zeyna, ni ngay cadré, yaa ngi jël.
Waa doom sama.
Waay waay, doom takk na jabar waay. Doudou takk na jabar waay. Kaay kaay, Zeyna, Zeyna.
Alors, c'est toute belle. Madame de maman. Ça va? Maman.
Félicitations.
Merci.
Tey lan ngay yëg? Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Bi nga ñëwee gis mbooloo bi, xaritu Doudou yi tey.
Ma mënuma.
Waxal li ngay yëg instant bi, contentement beeg lépp.
Munul wax de, wallaay munul wax, munul wax de, munul wax de, munul wax de, wallaay munul.
Voici la très belle femme de Doudou.
Kontaan naa. Loolu lay doon, ñaar yooyu ànd nañ.
Félicitations. Alors, je suis donc officiellement mariée. Les enfants se marient quoi. Oui, ziyaare. Naka mu?
Mais Doudou, avant bruit di am, est-ce que mënuñu la jël réaction ba pare?
Allo, yow rek la ñuy xaar de, yow kase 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 kase. Waaw. Waaw, baax na. Ma ne ko ñoo ngi mel ni ku nekk mairie de, mairie wër na Yàlla, ñu ngi mel ni ku nekk mairie. Allo Alaaj, si loo ne frère, maa yaa ngi ci jàmm? Foo nekk nii? Maa ngi gaa yaa nii.
Ay.
Taxaw bi daa mënul.
Yaa ngi cool. Ba ëppal. Ba ëppal. Ba ëppal. Yéen ngeen di ngeen bilim. Suppi laay woo.
Est-ce que mënuñu avant bruit di am, voilà.
Demal demal demal.
Da ngeen def?
Waaw, non, ça va, cool. Nice, nice.
C'est bon. Leuz, nuyu nañu la.
Ñu lay fay bu baax.
Ñu leen di féliciter, seen frère daal di fa soxna tey, ban nan nga gisee?
Mais am contentement rek parce que Doudou moom suñu waay la quoi. Bett nañu nag trop. Affaire bi bett na ma trop, mais suñu waay la quoi. Xam nga Doudou moom waaye ñëpp la. Borom baax la yii no affaire yi bu ma Doudou woowee ne ma allo boy, waaw, dama jël soxna dimanche. Te téléphone bi teg naa ko nii lu yàgg, doo ko yëkkatiwaat ne ko loo jël ngeen ni. Waaw, mais nag c'est bien beau quoi, parce que gayen bu cool la, xam nga, frère bu baax la quoi. Ñun ñu nekk ak moom xam nañ loolu quoi. Waaw, te lu baax rek lay am quoi.
En étant jeune tey, yan conseil nga koy jox?
Bon, mu focus ci mariage am rek, mu focus ci yam quoi, ci néegu sëyam quoi, xam nga, parce que célibataire ak marié du benn quoi. Am na différence bu ngande bu ci nekk. Marié dañu koy wax à chaque fois, donc nga war a xam ne du lu yomb quoi, du lu neex, xam nga, mais neex na neexul, mais mu focus rek, xam ni genre léegi mi ngi cour des grands, xam nga, lu bëri dafa war a changer quoi.
Mais dafa mel ni sas na leen de léegi, yéen ñëpp dinañ leen teg pression naan leen kañ la.
Non, ci yaale laay aw nii léegi nga naan balaa at bi di jeex ma tax.
Balaa at bi jeex nga
Yaa ASC bi kay su ma taxee nii ba pare, après jiital, non, damay jiital tos tax. Su ma jiitalee tos, jiital ngóor, góor tax, ay élage tax, ñoom élage gars yi bu taxee ñoom ñoom ma jiital leen, après moom ma ñëw seen ginnaaw nag.
Dañoo gis ne bu Virginie amul, duñu leen, duñ la gis bokk ci yeneen série yi. Lan mooy problème bi?
Bon, du dara, ah, du dara, c'est juste que genre yeneen maison de production yi ñoo réagir rek, mais on est là quoi. Am na ñuy réagir, mais dañ dul juboo ci ay kàddu, si mun naa wax loolu quoi. Waaw, peut-être loolu la, peut-être tamit liñ may jox laa filul wala affaire bi demee noonu quoi.
Actuellement lan ngeen di préparer ci vacances yi, yéen ak waa Marodi?
Bon, ça déggoon naa saison 4, ah, maa ngi ko doon dégg, peut-être dina am.
Ci dégg rek nga ci am?
Waaw, dégg, waaw, non, wax nañ ma saison 4 Virginie dina am et tout ça. Bon, ñu ngi toog di xaar quoi.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf, merci beaucoup.
Ñàkk naa de wala garaaw.
Balaa nga commencé mooy gars yi noonu kër.
C'est bon. Nuyu nañ la, di la ziar, di leen féliciter itam ci bonne nouvelle bi nga xam ne tey kenn xaaru ko woon, mais du def na différence.
Waaw, ñu ngi leen di fay. En plus di rafetlu li nga comme li nga wax léegi, parce que Doudou moom c'est un frère koo xam xam ni on est tout le temps ensemble quoi.
Tey ba mu la wooyee wax la nouvelle bi, gëmoon nga ko carrément?
Non, góobu ma ko woon nag pour dire vrai, parce que ba mu ñu woowee ne ma dimanche damay fas soxna la, Doudou dafa bëri leen naruñu woon ñëw sax, parce que dañoo jàppoon ne ni ay foo la, mais boo leen xoolee xam ne ñu ngi soog a yeewu. Appel yu ñu doon dugal ak ngóor foo leen nekk, ñu ne kon dëgg la, mu ne waa, ñu ne ko kon ñu ngi agsi.
En tant que gaynam Keuz, tey lan nga ñu mën a wax ci Doudou?
Non, Doudou gisuma nit boo xamante ni gën na ko baax ci àdduna quoi. À vrai dire, am na ñoo xam ne xam naa leen baax nañ trop, mais baaxu Doudou moom daf ma dépassé trop.
Kon am nga ci moom yaakaar ne tey jii moom ak soxnaam la ñu ciy séntu rek yëpp dina
Waaw, am naa si yaakaar, parce que Binet genre bañ xamante defagul ay un an, mais femme bu baax la, femme bu baax la vraiment.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Bachir, nii nga koy gën a amee.